Ay parents d'élèves yu mere lool direction bu Lucie Leclerc secondaire Le Kayor bi nekk ci Thiès ñoo daje ak taskatu xibaar yi. La waral seeni mer, 45 ndongo yu war a def bac ren dañ leen a inscrire ni ki candidat individuel.
Bi ñu waree def bac anticipé philo yi, ñu gis ni sunu doom yi kat, école bi ñu leen inscrire daf leen présenter en candidat individuel, alors que ñun dañoo leen inscrire de façon régulière dans une école boo xam ni ñi ko moom dañ ñoon ne école bi am na arrêté d'autorisation bi koy permettre mu jël ay classes de terminale ba pare jël ces élèves là ñu dugal leen en candidature officielle au bac.
Bu ñu sukkandikoo ci parents d'élèves yi, mbir mi am na déjà lu mu wàññi ci seeni ay doom.
Ñëw ba sa salle examen, ñun la individuel nga, alors que yow yaa ngi def sa bopp ni candidat officiel nga. Dafa am lu muy def ci mentalu élève bi. Ñun ñëpp jàng nañu, gis nañu nu examen préparé, surtout bac. Bac, c'est le diplôme le plus dur.
Bi mbir mi amee daaw, candidat wu école bi Dakar la ñu defee seen bac ci liste Lucie Leclerc Dakar. Booba lañ leen digoon ne reconnaissance officielle bi établissement bi amagul ba léegi dinañ ko régler, waaye bi coow li jógee ba léegi ne ndaw si nga xam ne moom daara ji, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko jot.
Madame Sy, qui est propriétaire déclarante responsable, nanguwul jël suñu téléphone, nanguwuñu jël suñu invitation yi ñu koy yónnee, nanguwul wax ak ñun sax ci problème.
Bu weesoo weer giñ ko weer ci kanamu taskatu xibaar yi, kuréelu parents d'élèves yu Lucie Leclerc Thiès ne bañuñu ko ci ba porter plainte ngir escroquerie ak abus de confiance. Ci àllarba ji sax war nañu dajeek procureur de la République.